إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki soppe yi, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan kàddu yi fekk leen ci jàmm. Yàlla mi borom jàmm, Yàlla ñu dolli jàmmam ji. Di balwaat ak ñépp, di ñaan ñu baal ñu àq, baal nañ leen. Waaye di ñaan jéggal buur bi subhanahu wa taala, mu jéggal ñu ci bépp rëq-rëq, mu jéggal ñu ci bépp matadik doomu aadama, mu jéggal ñu ci yépp jëf yoo xam ne njuumte la, waaye nangul ñu bépp jëf bu ñu jëf ci lu baax, fulal ñu ko, waaye tàqale ñu lépp loo xam ne rek lu neexul borom bi la, waaye saxal ñu ci lépp lu neex borom bi subhanahu wa taala. Mbokki jullit yi, li ñu dégg ci groupe bi, Cheikh Serigne affiché ko, muy mbokki soxna yoo xam ne dañuy mbubboo seen yeneen yittey mbokk yi nga xam ne seen loxo jotewul ginnaaw. Ñu dem ba ku doon joxe taxaw, ñu dem ba di leen lor, te ñoom lañu nekk di dëgg ca ñoom. Képp koo xam ne yaa ngi ciy dox rek xam nga li ñuy wax. Ku dem ba ci seeni béréb gis leen, ñoom ñooñee nga xam ne ñoom la seeni loxo jotewul ginnaaw, koo ci waxoon kaay dama lay seet si ba xam li ngay wax, ñooña ca saasa lañuy dëggal ne tegtal la fa ñu ne, donte boo ñëwee yaa ngi leen di fekk ca bitti. Mbokki jullit li, nga fàttaliku ne ñooñi ngay jël di leen teg ay dila ki wax, di mbubboo sa yeneen mbokki jullit, di wax lañ nga xam ne moom la ñuy dund, di wax situation bañ nekk te nekkoo ko, di ñaawal sag dund, di jël xéewal gi la Yàlla jox nga suul ko. Subhanallah, nekk ci sa jàmm di gaan nga ñàkk a nekk ci jàmm. Yow mbokk jullit, yow dese nga jàng sa borom subhanahu wa taala. Ñooñee ngay mbubboo seeni dossier, di jaar ci seeni yoon, di wax seeni kaddu, ba jullit boo ko wax mu tàqalikook sagoom, du laaj yow yaay kan, ndax dëgg nga, ndax léeg la wala laa. Lu tax? Mooy borom bi subhanahu wa taala moo tax muy joxe, moo tax du laaj yow la kan, jërul muy gëstu yow la kan. Kon mbokk yi, yow moom mi ñuy jox loolu yi nga di ko laajee noonu, xañ ko sa mbokk jullit boobu nga xam ne moom ku ko soxla woo la, benn bàkkaara ngoog boo xam ne fii la lay topp ak fa nga jëm. Yow mbokk jullit, doo xool nattuwaay yooyu ngay natte sa bopp te dara dalu la ca, yaa ngi ca jàmm, yaa ngay añ, yaa ngay reer, am nga foo tëdd, naan feebar naa te fekk yaa ngi wér, enterré naa sama waajur te fekk ma nga ca këram, sama doom daa feebar te dara dalu ko, man kat maa ngi nii awma lu ma lekk te yaa ngi am loo lekk. Doo ragal Yàlla, ndax jullit bi jigéen bi, màndargay jigéenu jullit bu jigéen ba ca njëkkoon mooy ak ragal Yàlla. Kon yow yëgal ne ragaloo Yàlla, danga ko mbubboo. Mbokk yi, ñu dem ba jamono ji changé, nekk ci jeneen jamono, waaye jeneen jamono juñ fi indi nañ yëg ne ay jikko rek moo ko fa yóbbu, ay jikko yi ñaaw rek moo ko fa yóbbu. Ndax ki bëgg a am comportement bu bon, bëgg a bon ci boppam, bëgg a lor ay mbokki jullitam, kooku kenn mënu ko ko tee def. Lu tax? Mooy jikko la ju nekk ci nit. Moo tax yal nañ ci Yàlla musal. Yow jullit boobu, fuñ la gisee nga bokk, bu dee fu ñuy di jigéen ñi jullit ñi yaa fay njëkk, bu dee col ga boo ko gisee yéemu, bu dee kàddu ya bu waxee nga sëlmal. Kon mbokk yi, lan moo waral googu soppeeku? Muy ñàkk ragal Yàlla. Ku ragalul Yàlla nag, mbokki jullit yi, mbooleem kuy def te Yàlla tax, ñi ngi lay wax ne ku ragalul Yàlla tey dund ci kaw suuf, Kooku mënoo fexe fexe ba mu nekk ci njub, ci ndëngte rek lay nekk. Waaye dañoo xamul ne dëng googu ngay dëng, yaa ngi lor say jullit, say mbokki jullit de. Ndax danga dem ba changer ay xel ba ku doon joxe dina taxaw utub diir, te fekk ne loo taxaw taxaw am na ku ñu entré koo xam ne ñooñaa yoroon ay ordonnance am. Fekk na loo taxaw taxaw am na ku ñu arrêté, lu mu def ci gémmiñam am ko, te boo bàyyi woon bu ko kooku joxee saaku ceeb mu sombi jox ay doomam. Fekkoon ne loo taxaw taxaw tey jii am na koo xam ne ma ngay sang di sëpp di xaar mu wow, te am na koo xamante ne bu du woon loola dina joxe mbuusu yéreem. Mbokk yi, nga ñëw tëdd ci loolu, ñu jox la 250 000 wala 200 ngir jëmmi Yàlla, amu fit ak nekk koo xam ne yow agresseur nga ci sa bopp, munta paase ñàkk gëm Yàlla gi ngay fanaanoo ak ñàkk ragal Yàlla gi ngay fanaanoo, te yow xamoo ba xam malaaka moom tamit ci guddi googu la lay fa gëm déet. Nga deewaale 200 000 junni jàmbur, feebaraale koo xam ne dara dalu ko, entré koo xam ne dara dalu ko, faat koo xam ne dara jotu ko, ngay faat say jëkkër, di tëral say doom, di feebar yow ci sa bopp te dara amu ca. Ngir lan? Alalu àdduna. Ngir lan ne dama ñàkk? Foo fekk jullit bu ñàkk day gore te dara du ko taxa naan potit. Lu nit ñi ñàkk-ñàkk, doo gis mukk as gor si jël potit di ko naan. Lu ndox ñàkk-ñàkk rek dees na wëri wala ñu xaar bi ne ba ubbi, waaye duñ tànq ci potit mukk di ko naan. Waaye ñi nga xam ne ñoo rax ci yoonu lislaam wii te yor yooyu jikko te waroon a dëkk ca yeneen yoon wa, waaye Yàlla jox leen ay waajur yu baax yu ñu leen respecté, Yàlla jox leen bërëb yu baax yu ñu toog, Yàlla jox leen ñu leen yiir, ñu dem tëdd ci seeni diggalal di mbubboo seeni waajur, wala ñuy mbubboo yoonu lislaam, mbaa ñuy mbubboo sayida yi nga xam ne ñoo nekk ci biir, mbaa ñu naan la xam naa diw. Boo nee xam naa sayida diw rek, sayida Fatima Loomu Dakar rek wala butu ba ñu daal lay jox, nga jël mbubb moomee di ko law lawee, te fekk na yaa ngi yàq ñu bari. Danañ dem ba kooku bu dee waxati duñ ko déglu, te la muy wax moo ëppoon sens alal jooju nga doon ko laaj, te la muy digle moo ëppoon sens alal jooju nga koy laaj. Yàq googu nga koy yàq, dem ba lim bëgg a tasaare ci yoonu lislaam day arrêté, wala ku koy déglu naan acam. Te yooyu yépp yow jullit bu jigéen bi nuru nuru lu ji jullit bu jigéen, yow yaa koy def. Yëgal ne jooju àq ci sa diggante ak sa moroomu jullit, asama sa diggante ak sa boroom. Te mbokk yi, àdduna gàtt na, lu fi jar yenn yi amul. Xiif sax manees na koo muñ, ndax ñoo ngi woor ba ngoon kat te duñu lekk dara. Kon gore rek a tax ñu def ko, surtout weeru koor nga war cee jàngataat sa bopp. Bunt yooyu ngay ubbi muy tëju, yow xoolal weeru koor ni ngay xëyee suba ba ngoon te doo lekk, yaa ngi tëdd ci sab lal, wax ca wax joo xam ne kookaa ngay def la mu man la des ca portable am lépp mu yónnee la ko, nga daal di koy jël di ko def ci wayadi, di ko jeg, di ko noose, di ko xottee ay yére, di wonewu, di am yooyu def ci sa kër ñu naan diw sàngam, te fekk na yow loolee nga am ci wax lu dul dëgg nga ko am, ci ay bakkaar nga ko am, ci jël ay nit ñu baax ñoo xam ne jëmmi Yàlla rek a tax ñuy def, nga yàq seeni xel, ci yàqal ñoo xam ne ay jullit lañ ñu ko soxla woo, ñoo xam ne la ñu nekk nattu la, te ñooñu rek ñoo leen ci mën a génnee, ndax ñooy joxe, ñay nangu di nangu, ñay séddale di séddale. Nga jël yooyu di ci indi ay lëndëm lëndëm. Mbokk jullit, xoolal li nga ciy dund yow ciy bàkkaar, waaye xoolal sa mbokki jullit ñaata nga lor, ñaata bakkan nga faat ci kaw hôpital boo xam ne tey bu loolu ñëwoon mu faju, ñaata kuy xiif nga dajj ci bis bi ci koo xam ne 200 yooyu nga yor tey jii wax ko ci naafeq ba am ko, buñ leen ko sédd la woon ñu lekk. Ñaata nga lor ci ñoo xamante ne seen yére ya ñu sol dañ ko fu ñawa ñawa ñaw, te tey buñ leen bàyyi woon mbuusi yére yi yegg si ci ñoom. Waaye ñu ragal Yàlla, delluwaat ci borom bi, xam ne yow moomee tëdd ci salal di wax ban jox la, Yàllaa ngi la tiim, du la rey, du la teg feebar ba, du la faat ci bis bi, déedéet, dalay bàyyi ngay encaisser rek di wér, ñay wéra di ñoom di wéra di tey xaar loola nga di leen lor. Fii lay commencé ci àdduna. Lu tax yow jullit boobu nga ne yow jullit nga ba pare di def loolu, di mbubboo jullit, di sol sol gi yiw, di wax wax ju yiw, du yërëmtalu, te dara du ca dëgg. Bokki jullit mi, tëddal ci sa njegenaay nga xool ne ñooñu ngay laaj ban jox la, waruñu la woon a gën a gore, waruñu la woon a gën a mën a joxe, waruñu la woon a gën a mën lu baax, waruñu la woon a gën a mën a yërëm nit.
Te tey jii làq nga yu baree bari. Mbokki jullit, ñu delloo si suñu xel. Ay jullit lañ, te ay jullit xaqan lañ bëgg a doon. Nañ leen yërëmante ci suñu biir, nañ leen bàyyi xel loraanga yi nga xam ne moo ci nekk, nañ leen bàyyi xel ci jikko ju ñaaw jooju nga yor. Yow soxna si nga xam ne yaa mbubboo loolu di ko def, yaa ngi am jikko joo xam ne danga ci yar sa njaboot, poudre beeg poson bi di continuer ci biir société bi, du dagg, nga dee bàyyi ko fi, ñooña di ko continuer, faatuwaat bàyyi ko fi, muy doon pomme de terre bu nëb bi nga xam ne mooy yàq société bi, te saako bu mu dugg yàq ko, te yow jenn jëmm rek nga tasaare ko, ndax yow société nga. Saa boo yàqoo, société bi yàqu, soo defaree mu defaru. Kon ndax doo xool sa bopp? Ndax doo vérifier sa dund? Ndax doo vérifier doom yooyu nga yor ëllëg ñuy defaat na yow? Jikko bi nga yor lañ yor, ndax ci nga leen yar, ndax ci nga yaru? Mbokki jullit yi, ñu bàyyi xel ne amul njariñ. Yoonu jullit lislaam lan moo ko tardeel? Ñiy joxe ñàkk a joxe la ñuy wax. Da ngay dégg ñu naan dañ dul joxe jullit yi, waaye lii bokk na ci li tax kenn ku nekk téye. Waaye dum tax mukk nag ki nga xam ne day joxe te Yàlla tax, ñu mel nii duñ ko téye, ndax yow joxoo ko, Yàlla nga jox. Dëgg-dëgg nag nga xam dëgg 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 ga nag, loola dina jafe, waaye dina yomb. Ndax bépp mbubb muñ la jox, muy bépp tur wala bépp mbir bu ñu mbubboo, sañ ngaa jéggi say tànk dem ba ca seen kër nga xool. Bu fekkente ne loola dëgg la, alhamdulilah. Bu la entré wu comme ni ko Seyda wax, ma ñëw sa kër xool ay situation, mu ne ko boo ma dee dimbali nga dimbali ma ci sutura. Yow nekkoo ci sutura, yow yiiroo sa bopp sutura, ndax kon doo wax lu dul dëgg bay ñaan sutura. Yow waroo bëgg sutura, ndax yow suturaaloo sa mbokk jullit mi nga xam ne mi ngi ci bit. Ñu bàyyi xel mbokki jullit yi nga xam ne dañuy joxe te Yàlla tax. Gis ngeen lu baax, saa bu ñu koy def te muy dëggu rek di dem yoon wa di dem, ñay yàq di yàq, ñay def te Yàlla tax ne fa, ñay jottale nekk ci biir. Ñu def ko association sociale, foo dem fekk ko fa, groupe boo dem bu ko amul du dem. Dimbalante ci mbokki jullit yi dafa mënta ñàkk. Waaye yow mi nga xam ne yow yaa mbubboo na yow yee jullit nga, tey def jullit, tey yor jikkoy naafeq yi ci biir, jikkoy workat yi, jikkoy tasaare lislaam, jikkoy ñaawal yoonu lislaam, jikkoy kenn bëgg te doonu jullit, ndax yow war ngaa yeddaat sa bopp te xam ne bisa ngi ñëw dañu teg la ci sa wetu bàmmeel di la dugal, ngay seen loolee nga daan wax ne Yàlla moo ñu la koy jox te Yàlla tax. Lu ñu yëkkati di la jox te Yàlla tax, dërëmu borom bi jëm ci borom bi, li gën a diis ci mbir yi mooy li ñuy joxe te Yàlla rek a tax. Kay joxe xamu la, joxu la, yow Yàlla la jox, nga jël alali suñ borom jooji di ko naafiq ci aci ci yoon wi, di nekk di ci wax lu du noonu, di lor say mbokki jullit ya mu jëm, ndax moo bind te yemalewul. Seetaatal sa bopp, lan moo ko jar ci àdduna? Yëgal ne juugum fóot ñu fay la ci 400 moo gën nga jël 40,000 jàmbur ci ay fax wax yu du dëgg, ci jikko yi du doy waar. Ndax jikko jooju doomi jullit dina ko def? Loolu feneen lañ ko waroon a fekk di ko wax ne ah fii de moom du fi dara, waaye tey ñu koy fekk ci biir jullit yi. Waaye mbokki jullit yi joxe, ñu xam ne bu ñu loolu arrêté mukk, te bu mu tax nit ñi ñaaw njortu ci doomu aadama yi ba duutuñu ko def, ndax loolu bokk na ci, kooku bokk na ci ñi nga xam ne ñooy arrêté doxinu yoonu lislaam. Ndax doxinu yoonu lislaam li ci jiitu mooy jàppalante, dimbalante, ku tane sa moroom dimbali sa moroom, ndax ñëpp mënuñoo yem, ndax ñëpp mënuñoo bokk lu ñu doon, waaye nag kenn ku ne mën ngaa dimbali sa moroom bala nga koy rawe du bari. Kon ñu bàyyi xel suñ boroom a tax ñuy def, nañ leen di def te Yàlla tax, bu ñu sikki sàkk ci jox boroom bi, ndax na ngeen yëg ne ci moom la jóge, na ngeen yëg ne ki ngay jox di ko jàppale ca boroom ba la jóge, waaye loolu moo ko ko teg, bu ko neexoon dindi ko léegi. Bu ñu kenn soppi, ñoo leen ñu booloo nekk benn. Bu kenn jël sikki sàkka di ko jëmale ci joxe te Yàlla tax. Keesu boroom gi, ki koy joxe ak ki ko yor ak ki koy séddale ak kiñ koy jox, ëllëg yomal xiyaam ñëppay bokkaat taxaw ci suñ kanamu boroom. Lu ci waay def ak noo ko waxee rek, boroom baa ngi seetaan. Ngeen yëg ne foofu borom bi subhaanahu wa taala ku mën a muñ, ku mën a yiir doomu aadama sutura, ku mën a ormal nit, ku fonk doomu aadama, kersak borom. Boo amul bët boobu lay xool te doo gis kenn, amoo kersaam, doo am kersay doomu aadama. Bokki jullit yii jikko Ci weneen yoon lañ ko waroon fekk, waaye du yoonu lislaam. Defar leen seen bopp. Bu ñàkk tax ngay dëkkal sa bopp foo dëkkul woon. Bu ñàkk tax ngay rey say waajur ci naqar ba ñu faatu. Na ngeen yëg ne ñoo ñii di ko def, seeni waajur ku dem ñu baax lañ, ñu nekk ci yoonu lislaam, ñu ñëpp ràññee ci yoonu lislaam ci mbaax ak njub ak bëgg ko. Dërëmuk jàmbur soxlawuñ ko, waaye Yàlla suñu borom subhanahu wa taala nattoo leen yooyu doom. Yow seetaatal, yow yaay kan ak kan lañ la respecté ba tax na ñu la yiir sutura. Waaye sutura suñ borom a ko njëkke, moom mi la bàyyi ñu la koy jox, te ba nga xëyee tëralu la ca lalu hôpital boobee nga wax ba am ko, mbaa dee googu nga wax ba am ko, mbaa doom yooyu feebar bu nga wax ba am ko, mu jël ko financé waat ko ci yow, teg la loo xam ne la ngay laaj ci yow la jëmaat. Bu dul léegi tamit di nga ko mujje. Fàttaliku leen bis ba, du may kenn te du jaas, du wàññeeku te du yokk. Bokki jullit yi, ragal leen Yàlla ci yoonu Yàlla wii, te maandu ci yoonu suñ borom wi subhanahu wa taala, maandu ci jullit yii, maandu ci seen bopp, réglé waat seeni bopp, maandu waat ci seeni jëf, doonaat jigéenu jullit. Jigéenu jullit ci lislaam du mbubboo yooyu jikko, du wax lu du dëgg, du toog fu dëgguwul, du def mukk lu du dëgg, du iñaan, du teg dil, du nekk koo xam ne sàcc la, du nekk koo xam ne du wax loo xam ne day wax ba am loo xam ne lépp lu xaraam la. Yooyu yëpp, mandarga yooyu yëpp, jigéenu jullit bi du ko yor. Ñi nga xam ne ñoo yor yi laaj wàllu social, nekk ci groupe yu mel nii, képp ku ñu ciy laaj day dem ba sooy joxe nga jël numéro boobee, ne numéro bii de moo ma jox laaj sàngam, ci groupe bii la ko laajee, turu groupe bii, ndax xam ngeen nangam ak nangam. Bu fekkente ne saytul nga ma ko, bu fekkente ne la muy wax dëgg la ca moom, ma yónnee la nga jox ko. Loola mënoon naa ñàkk, mënoon nañu kiy jox ngir Yàlla kenn waru koo xam. Buñ demee ba di ko jaar ci ay numéro, wala ñuy jël say numéro di ko jàll sante ba sëriñ di ko xam, keneen du ko xam, yow nekkoo ci ak njub. Te am na ku ne ci njub koo xam ne bëggul woon keneen xam ko, kooku lor nga ko, ndax kenn duutu joxe léegi te laajuñu ko. Kon joxe ga ca ngir Yàlla, yow jullit boobu di def loolu, yaa ngi dindi loolu, ndax confiance bi fi nekkoon yaa ngi koy dindi, te lépp ci yoon wi ngay dox la. Bokki jullit, ragal leen Yàlla ci yi ngeen di soppi, ragal leen Yàlla ci li ngeen di teg jullit ñi, ragal leen Yàlla ci suñu dund gu gàtt gi, ragal leen Yàlla ci ñàkk gi nga xam ne moo fi nekk. Waaye ku nekk delluwaat ci sa borom, te xam ne gémmiñ gu mu teg bu ne saa su nekk dina ko jox lam cay def. Amul kenn ku fi yor boppam mbaa ku fi may boppam mbaa ku fi am, lépp Yàllaa ko moom. Waaye nag day seet ba xam ku bëgg kenn ku ne fa nga bëgg a dem nga di ko fa dund ba keroog nga yegg si waat ci moom. Kon mbokki jullit yi, nañ leen ragalaat Yàlla ci li ñuy def, nañ leen bàyyiwaat xel ci li ñuy def. Waaye bu kenn découragé, man loolu rek laay ñaan, bu kenn découragé, joxe te Yàlla tax. Buñ ko deful rek, yoon yi ñu bari dina lor, ay jadd-jadd yu bari dina fi am yoo xamante ne kenn mënu koo tudd. Ñi ciy dem xam nañ ko, ñi ciy wootewu xam nañ ko, waaye dëggu rek a neex. Ku ñamul keppaaru dëggu doo ñam keppaaru noppalu mukk, ci xat-xat rek ci ngay dëkk. Yal nañ ci Yàlla musal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.